Ku def lu rëy am lu rëy.
Oui, mérité, mérité pour man, mérité. Ñu ngi fàttaliku Macky Sall ci première coupe bi. Moom également neexal yi mu joxe woon, mais lii ëpp na ko. Parce que ku ci nekk ak na nga koy gisee tamit, mais quand même c'est bien mérité pour man et je pense même que am na yeneen yu ci yokku. Président mu ngi koy junj léegi léegi, lii moom moo ko jël au nom de la République bi nga xam ne moom moo ko jiite, sargale leen ko. Mais am na joueurs yi comme prime yi nga xam ne moom la leen fédération war a amel également, yooye da ciy dolleeku si. Maa ngi junj sànq ne sponsors yi, notamment ils ont un sponsor leader que je ne citerai pas pour ne pas faire de publicité. Kooku tamit xam naa mi ngi ñëw également ak yëfam. Donc ça veut dire que ñii tey jii dañoo yóbbu Sénégal foo xam ne lu ñu leen jox xeeb ko.
Xeeb ko.
Lu ñu leen jox xeeb ko, parce que liñ ñu indil la fi ñu yóbbu turu Sénégal ak dayoo ndam bi nga xam ne moom la ñu am. Ku ci mel ni Pape Thiaw, ku ci mel ni Sadio Mané, ku ci mel ni Idrissa Gana Gueye, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen, tous les joueurs ñi joué ak ñi joué wul yëpp, ils sont aussi méritants que tout le monde. Ñuy plaider nag une fois de plus, ñu waxaat ko, bu fekkente ne mën nañoo compal supporters yi tamit, tant mieux.
Si la bokk.
Parce que fédération war na leen mën a xalaat. Bu dee également war nañu mën a compal tamit sunu taskatu xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon. C'est vrai que ku ci nekk ku ne am nga sa maison de presse, mais pourquoi pas une enveloppe symbolique koo xam ne dañ koy remettre waa ANPS, après ANPS xool également nu muy gérer ak journalistes yi nga xam ne moo ñoom ñoo demoon. Parce que finalement ndam li ndamu ñëpp la.
Ndamu ñëpp la.
Ndamu ñëpp la. Kon gayndee daal ma mbay ci gàttal, vraiment luñ leen jox xeeb.
Xeeb nañu
te nag ma ñaan Yàlla kenn bañ ko gàkkal. Parce que ñu ngi fàttali ko bi Macky Sall defalee équipe bële passé, am na ñu doon diingat ne d'accord ñu jox leen terrain.
Ay terrain.
Mais bon, pour un héros qui t'amène un premier trophée, mais loolu man gisuma luñ ci mënoon a wax à l'époque. Et pourtant ñenn ña doon wax tey jii ñoom ñoo nekk ci nguur gi.
Lu ñu leen defal xeeb ko.
Donc ça veut dire que nañu moytu yenn yi, mais vraiment pour man récompense méritée daal.
Bu desee Ndam ak sunu gaynde, njiitu réew mi yëkkati na si ay kàddu di xam ne kon lii yëpp rigueur la, constance ak joxante loxo moo ñu ko may, te loolee nag si la ñu war a doxe ci lu suqali réew mi.
Gàcce ngaalaama.
Ay kàddoom moom président Bassirou Diomaye Faye, ñu teewlu ko.
Xam nañu ne fi ngeen jaar ci ba gañe yombul woon. Ndam lu ne ci xeex ngeen ko amee, ci fula gu mat sëkk ak ci taxawaay gu dëgër ngeen am ngeen ko amee ci biir terrain bi. Daje ngeen ak équipe yu xarañ daan leen. Gis ngeen jafe-jafe yu nekk ngeen teggi leen. Waaye tamit am ngeen taxawaay guy wone ne bi ngeen di dem ci esprit d'équipe, maanaam da ngeen booloo ànd di jogandoo, di daar di daanandoo, di jogandoo, di dóorandoo, di xàcceendoo, di dóorandoo. Final bii ngeen gañe nag dafay wone ne que match bii ngeen di liggéey gën na leen wan li ngeen mën a am fépp fu ngeen dem ci biir àdduna, fépp fu ngeen mën a dem di xeex, fépp fu ngeen mën a dem di football. Sénégal dina nekk seen gannaaw ni mu gënee nekk, ni mu yàggee nekk seen gannaaw di leen jàppale.
Bassirou Diomaye Faye, Thierno Diop nee na rigueur, constance, unité, bu ñu doxee ci lii rek mën nañ suqali réew mi.
Waaw, baatu unité boobu mu wax. Gis naa mi ngi koy répété tamit pour être juste, parce que moom nee na dina nekk président sénégalais yëpp di ko doxal. Woote woon na sax dialogue national boo xoolee xam nga. Ñu koy ñaanal Yàlla loolu de mu sàmmante ak moom, parce que loolu moom moo ko jik, loolu moom moo jik Sénégal, Mame Mbaye Ndiaye. Parce que xam nga réew mi war nañ ko di diviser naan sénégalais bi moo baax ak sénégalais bi moo bon, kii mooy patriote, kii du patriote. Sànq yaa ngi koy junj, xam nga lu uude wax ci béy bu feebar rek ñaareel dar ba la soxla. Booy def da ngay rafetal li ngay def, parce que da ngay sédd ëllëg booy politique.
Ëllëg.
Nga nekk ci opposition, waxal dëgg rek jam ca. Mais xam nga defe nga ne bu la jaralee lu nekk, après boo faloo loo wax rek ñu tegaata la sa vaar ne la lii de yow yaa ko fi waxoon démb ak yooyu. Donc man je crois que compliqué wul. Sénégal maccum dimb la, comme ni ma koy faral di waxee Mambay, am na lu ci neex ci suñu passé, am na lu ci naqadi. Loolu la boroom xam-xam bi Hegel wax: toute dialectique est à la fois conservation et dépassement. Xool li baax nga conserver, li bon nga sànni fee. Nguuru Senghor ba tey, nguur gu fi mënti jaar am na lu ci baax, am na lu ci bon. Léegi instrument bi ñuy matérialiser ce commun vouloir de vie commune, qui est une notion sociologique, mais notion juridique bi mooy yaa ma dégg sa constitution bi, mooy wax nañ ne yoon dafa war a yemale ñëpp, Mambay, mais ku tegg sart itam yoon dafa war a dal sa kaw. Constitution kii bi nu tuddati, loi yi kenn du ko jël di ko politiquer. Bu pare loolu pourquoi compliqué wut? Bu ñu ko defee rek, président Bassirou Diomaye Faye moo ñu ko gën a xam. Après Sénégal jëm kanam. Parce que Sénégal tam ku wax dëgg rek Ni mu amee ndam nii tey ci football bi, xam nga dugguleet amoon nañ ko démb, moom moo ko wax. Ci économie itam ak benn bàll boo jël rek, am na loo xam ne ay points yu baax la woon. Nañ jël loolu, après ñu continuer, li bon ñu teg ko fee. Vraiment yàlla na ko Yàlla dimbale, ndam li jikko, parce que moom la tombeek mu nekk président de la République du Sénégal.
Très bien. Bu ñu desee sunu gaynde yi, démb gis nañu kon askan wi nañu leen teerto, en tout cas doon sa jaajëfal mboolem ku bokk ci joueurs yi. Capitaine ba di Kalidou Koulibaly rafetlu na mobilisation bi nga xam ne sénégalais yi def nañu ko ngir jaajëfal, sargal leen ñoom ñi nga xam ne ñooy sunu gaynde yi. Ay kàddoom teewlu ngeen ko ci kàllaamay nasaraan. Di leen fàttali ni kon Younoussa Baldé, Mohamed Diaw en tout cas ñoo taataan kàdduy njiitu réew mi Kalidou Koulibaly ci réaction yi nga xam ne jot ngeen ko teewlu ba noppi. Ñu fàttaliku démb mbooloo mi takku na lool ci talaata ji, foo sànni mbàtt mu takk, dale ko ci péage bi ba ci fee nga xam ne moom moo di avenue de la République, fa ñu doon dalale sunu gaynde yi si teewaayu njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye. Nanko Bakayoko, Mohamadou Barham Doy.
Mbooloo mu takkoo takku rango couleuru drapeau national bi ñoo génn ci talaata jile ngir teertu gaynde yu Sénégal yi nga xam ne ñoo jël Coupe d'Afrique des Nations bi ca Maroc. Drapeau ci kaw, klaxon yi jolli, daanaka Sénégal gépp a génn ngir sargal ay doomam.
Joueurs yi dañoo mérité et puis dañoo mouillé seen maillot pour bégloo Sénégal. Amuñu lenn luñ leen fayee tey lu du accompagner leen, wan leen suñu mbégte.
Noone ay junni junni supporter ñoo newoon ci mbedd Ndakaaru yi, ku si nekk yàkkamtee seen bis bu équipe nationale. Ñoom ñëpp am fierté ci li Sénégal jël ndam li nekk ci bopp football bu Afrique.
Depuis hier laa jógee Fouta, loolu yëpp pour mbégte vraiment. En tout cas population Sénégal yëpp kontaan nañu. Fii amul opposition, amul pouvoir, ñëpp a bokk réew mi.
Sadio Mané defal na lépp Sénégal, deseelatuñu dara. Jot na nag Sadio Mané am statut biir Sénégal, jot na.
Fépp fu joueur yi jaar, émotion nga doon seen, muy ay yuuxu bànneex ak i téléphone yuy photo ko filmé, lépp ci mbégte mi. Champion yi di nuyu mbooloo mi, léeg-léeg ñu yëkkati coupe bi.
Kontaan nañ ci population sénégalaise bi parce que ñun un mois yi yëpp tal ñu politique. Politique day diviser. Nañ booloo dem jëli ci Coupe du monde bi, mën nañ kaa def. Sadio Mané nag bu mu bàyyi CAN 2027 na ñëw.
Vraiment dañuy ñaan Yàlla, ah Yàlla defaral ñu jàmm ju bëri, lii nii doon lu ñu jig, ndax vraiment affaire yu bëri jàll na si dëkk bi, xiiroo ŋaayoo bëri na.
Sénégalais yi nga xam ne ñoo des Maroc, ñu jàppale ñu ñibbi si jàmm salaam, parce que 12e Gaïndé am na ay éléments yu fa des.
Bu ñu sukkandikoo ci ñu baree bari nag, victoire bi dépassé na sport, ndax day jëmmal taxawaay bi nga xam ne doomu Sénégal yi am nañu ko ngir yëkkati réew mi fu kawe kawe ci dendu Afrique.
Jëm ngoog, message bi dégg nañ ko, opposition comme pouvoir, en tout cas démb ñëpp booloo joxante loxo uniquement pour sargal sunu gaynde.
Te am na supporter bu ko firndeel d'ailleurs. Et defe naa moom li mu wax moom la ñëpp ñi demoon teeru gaynde yi démb wax, parce que boo xoolee mbooloo mii di dem, tu te dis que benn say la, benn say la, ñooy toogandoo ci penc mi di waxtaan, di waxtaane politique, di waxtaane méttiwaayu réew mi. Ñooy toogandoo ci penc mi amaana di xuloo ci wàllu politique, ku ci nekk saña peut-être défendre sa camp. Mais bi sargal jógee, bi sargal jotee, ñoom ñëpp a jóg, ñoom ñëpp a jóg. Doo ràññee ne kii fii la far wala kee fee la far, kii waaso bii la, kële fële la bokk. Déedéet, benn Sénégal la ñu gis démb, benn Sénégal moom moo projeté wu à travers le monde, et benn Sénégal boobee moo doon sargale sunu gaynde yi. Et puis li ci gën a rafet également mooy les leaders politiques yi nga xam ne démb xëy na gisante nañu ci yeneen conditions wala ci yeneen circonstances, mais démb joxante loxo, joxante saafonte, parce que tout simplement ñëpp dañoo mobiliser wu derrière l'équipe nationale de football du Sénégal. Image bu am solo la et xar kanam bu am solo la, mooy wane ne Sénégal ak lu mu métti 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 métti, bu ànd nekk benn jote mën na nekk te day nekk. Et gaynde yi permettre nañu loolu naka démb. Léegi nag li ci des nag ay jàngat la, nañ ci continuer di sax ku ci nekk di saafonteeg sa morom. Thierno wax na lu am solo sànq, parce que dañoo toll foo xam ne diw moo baax, diw baaxul, diw lii la, diw lële la, diw far fii sañ faa far, moom man ma far fii, moom sañu ta far fële. Donc loolu également nañ ko moytu ci biir réew mi, parce que dafay xajamal suñu diggante, alors que Sénégal war na weesu foofu fuuf. Ñun dañoo war a dem ba élection kese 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 di ñu départager ci sunuy ay opinion ak sunuy choix politique. Mais bu mu demee ba nekk rivalité même ci biir kër yi, dafay am problème. Bu demee ba nekk rivalité même ci béréb bu liggéeyukaay yi, dafay indi problème. Donc saafonte gi ñu gis démb, ma mbay lu rafet la. Nañ ko continuer et ñu ñaan Yàlla sunu borom.
Lii mën a sax, mais tamit surtout sunu kilifa yi ak sunu leader politique yi dimbali ci askan wi ba lii également mën a continuer, mën fee sax ba yenn tension politique yi de jaru ko buñ ko fi gisati.
Muy lu am solo. Ñu waxtaanee leneen gannaaw actualité bi. Suñu gaynde yi am noonu na beneen actualité, mu di wooteeb Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Démb la ñu kondaat képp, xam ngeen ne 2 fan la, altine ak talaata. Cérémonie d'ouverture bi altine la woon ci 146e édition bi. Démb moo nekkoon yoor yooru jàmmalaay, mu mel ni it wala sax ndorteel li sa Cambérène, yoor yooru jàmmalaay. Sunu mbokki laayeen yi dikkaat nañu ci jaar-jaar, waaye fàttaliku njàngalem xalif bi di ka woote. Kon nag borom woote bi Al Mahdi, Yoff moo nekkoon dernière étape bi démb ngir matale li nga xam ne moom mooy jëmmaaluk 146e édition bi. El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, Abdou Malick Thioune dañ ci àndal ci bile reportage.